Mais xam nga ñu ñuy def ah. Dañoo mujj écarté. Jox ko waaw, ministre baag may seetaan. Nee na ko ñun dañuy jël en tant que sénégalais def suñ participation. Mais ba ba ci biir am na ñoo xam ne war a arrangé wu leen ndax lan lañ cee kobatu ñu écarté ñu. Te nag réew mi dañ cee bokk. Ni ci mbër bokkee, artiste bokk ci, communicateur traditionnel bokk, desk religieux dañ ci bokk. Tey bu ñu jëloon tey émission bi jox ko Iran Ndao mi nga xam chaque jour mi ngi fii. Jël asma jël émission bi, lu bëri dañu dal. Xam nga lan la? Réew dañ réew kenn ko fooyee. Alors Yàlla dafa jël alalam jox la. Bu ko fooyee mooy tegul ci yoon, tegul ci dëgg, su ko fi Yàlla may toog.
Très bien.
Feebar daal musiba la. Ñun ñëpp nañ ko moytu.
Très bien, 500 000 doses de vaccin yu bees naam du doy ci xeex mbas mi, waaye tamit benn wàññi boo gis ci benn lay mu tàmbalee. Te itam xam naa dañuy prévoir ne fii ak 2022, incha Allah rabbi, dañuy commencer di produire suñu vaccin wu bopp. Suñu vaccin wu bopp boobu xëy na mooy mën dara ci suñu mbas mi.
Xam nga lu jëm ci wàllum vaccin yi, 500 000 doses dinañ toll ci ay 1 million et quelques, voire 1 million et quelques de doses. Mais tant que aujourd'hui vacciné wu ñu les 80 % de la population sénégalaise, troisième vague day am, quatrième vague day am, cinquième vague day am, sixième vague day am. Alors loolu daf ñu war a pousser ñu réfléchir ci nan nañ mën a def pour lii nga xam ne ñëw na di troisième vague ñu gàttal ko, mais nan nañ mën a def aussi pour quatrième vague ak cinquième vague balaa ñuy am disponibilité vaccin bu doy ba nga xam ne ñëpp dinañ ko mën a jot, nu ñu mën a def ba mën a fàggandiku feebar. Te loolu nag mi ngi dépendre ci xarañte ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo jiite, parce que bu fekkee ne da nga bëgg a tënk mbas mi ci troisième vague, da ngay nax sa bopp, parce que tant que vaccin bi loolu amu ci, évolué wuñ ci bu baax, vacciné wuñ ñu bëri, day indi problème.
Très bien, gars yi nee nañu ñoom dañoo foog ni troisième vague bi ñuy waxtaanee mbirum politique la, dañuy bëgg a tënkaat nit ñi, parce que nag xalaatum sénégalais yi faw ñu mettre ko sur la table. Bu ko defee ñoom ñi ñuy seetaan ñu mën a xam ne ni askan bi nii lay apprivoiser mbir mi. Donte nag loolu warut, parce que des mattek du matte du ma ci dugal sama loxo, c'est plus prudent en tout cas pour ma part. Mais tey jii Mamadou Fofana, bu fekkee ni nit ñaa ngi foog ni maa ngi gis Abdoulaye Diouf Sarr di wax ne waa CNGE, je crois, di wax ne tabaski chez soi, te tabaski ñun ñëpp xam nañ ni ñun ñëpp dañoo ni ñu koy waxtee Dakar common town lañu, dañuy delloo ci suñuy dëkk yi di tabaski ak suñuy famille.
Dañuy dem dëkk ba.
Est-ce que ce sera possible?
Je ne crois pas, parce que nag xam nga yëf yi malheureusement nu mu xam nga tombé waral ay gaaf. Mbas mi dafa wàññeeku woon Sénégal ba ñu jàppoon ñëpp ne mbas mi presque jeex na.
Bëri.
Ay événement am fi nekk loo xam ne dafa touché ki nga xam ne moom mooy njiit réew mi. Parce que bu sa askan jógee bay ñaxtu ñaxtu goo xam te ne nii bay dal sa kaw ba ñëpp doon jot ne sax bu ñu moywul mun nañ dem ba nguur gi di am ay jafe-jafe. Dafa nekk lu doy waar. Alors bañ ci jógee nag, loolu moom il fallait que psychologiquement ak ci ñi nga xamante ne ni ñoo nekk sur le plan international mu xamal ne leen ne Sénégal benn jàmm moo fiy dox et que ñaareel ba man ba léegi dama légitime. Donc la mu gisoon ne moom la jàpp ne moom moo tax mu mën a peut-être retrouver waat légitimité boobu noonu au kii jox ko waa communauté internationale, waxaat ko ci dëkk bi par rapport ak les politiciens. Moo tax mu entamé tournée. Mais tournée boobu noonu leneen li ko lal mooy dañuy dem ci ay élections. Donc occasion la koo xam ne da ko profité loolu yëpp tënkaale ko ci pour mën ko doxalee. Malheureusement feebar bi nag yokk na. Am na ci part de responsabilité, parce que je crois bu fekkoon ne bu mu yëgee ne troisième vague ma nga tàmbali Inde où on s'est retrouvé ak 350 000 morts par jour. Tunisie ñu naan la ñu ngi am 8 000 cas, 100 morts, 120 morts, 130 morts par jour. Loolu waroon na mën a tax moom mu mën a gàttal tànkam, arrêté woon lépp lu muy def.
Très bien.
Maintenant léegi li nga xam ne moom moo fi des nag moo dina bu ndox tuure an bàq mooy des.
Dëgg la.
Li am na. Ñoom ñii woote nañ fi rassemblement, ñee woote nañ fi rassemblement. Je crois que ñoom politiciens yi, en l'occurrence ñii duñu jiite, ñoom ñoo war a xam la nga xam ne moom moo leen war. Gis nga ay nit boo leen di jiite da nga leen di jox exemple. Dafa am solo parce que quand même mënuñu comprendre Mbas mi ne fi, nga bëgg a def tournée, te loolu rassemblement di gën a yokk li nga xam ne moom mooy propagation feebar bi.
Mais nag Aussi ñun Sénégalais yi, à un moment donné, oh, bon, on va pas prêcher pour la paroisse du régime au pouvoir, mais oustaz, tey jii nii ñoom, bu ñu fàtte ni mars amoon na fii bi ñoom ñëpp jëlee seen matuwaay ak mesures yi nga xamante ni moo war ngir xeex mbas mi, daal di ñu defal semi confinement, couvre-feu, ñu ñoo génn ci tali bi boole ak problème mu pros Ousmane Sonko, daal di wax ne non non, sonn nañ ci tëju bi, dañoo on peut gérer. Président daal di def yëfi kilifa moom itam, desserrer les étaux, bu ko defee nit ñi mën a vaquer à leurs occupations. Mais non, naam, bu fekkee ni mbas mi mi ngi wàññeeku, ñun ñëpp ñu gis ni mi ngi wàññeeku ba ñëpp commencé di vaquer à seen occupations, seen ay occupations, fàtte itam mbas mi, ba mbas mi amaat doole fii, est-ce qu'on va peut-être pas tout à fait les pointer du doigt, mais il faut pointer du doigt justement l'irresponsabilité commune et communautaire et le laisser-aller du peuple?
Asma, dafa mel ne Yàlla dafa am lu ñuy wan. Mooy lan? Xam nga dañoo xam mbas. Sàggan yeneen feebar yi gën a xam ne ñi ngi li ñuy rey, mbas du ko rey. Ñooñu ñu sonn noonu, jël sonn noonu, est-ce que Yàlla teguñu nattu ci loola? Bi ci des, Khalifa Sall dafa def benn affaire bu xam ne bi ñu bëri tawhid la. Khalifa dafa jàng, ñu ne ko ñi la war a fal mooy ñi lal ci mbeddu Dakar yi. Mu ne bu doon loolu rek moo tax na falu, dinaa leen fi jëlee. Mais est-ce que faluwut? Problème aqida la, problème pas-pas, ngëm-ngëm la. Xam nga dafa am loo xam ne bii yaa ko wax léegi, ni du ko fooye. Damaa dégg ministre wax ne affaire tabaski du lu ñuy foowe. Koo xam ne njabootam ñu ngi koy yaakaar, nga toog fii dépense sa tabaski, ñu naan doo dem ndax lan? Feebar bi. Kenn ku ci ne nga wut sa prévention, mooy na nga yóbbaale sa gel ak sa masque. Waaye diw du ngeen dem tabaski.
Loolu mënu fi am.
Na ko diriger boppam.
Non, nit ñi il faut ñu dem. Bon, dinañ dem tabaski ji moom.
Mais
loolu moom kenn mënu ci dara.
Na prévention.
Dinañ dem tabaski bi, mais ci kaw xam nga da nga leen di wax loo xam ne dañ koy mën a dégg.
Préparé ko.
Dem leen tabaski ji. Mais tamit jàpp leen ne les mesures barrières dafa war ci lu jëm ci xeexum mbas mi. Boo leen mën a yor ay gel, def leen ko.
Te wàññi sax.
Takk leen ay masque.
Te oto bi ñu wàññi ni sax nit ñi.
Voilà, oto bi ñu jéem a xool ni nga xam ne dina mën a jël nombre boo xam ne tey du mën a tax buuxante beeg laalante beeg yooyu di ci mën a am, ndaxte
Paas bi di gën a yokk rek, ndeysaan.
Waaw, dinaa ci ñëw léegi, ndaxte gis nga virus delta bi, lu gaañu waxul, est-ce que xam nga ne virus bi en 5 secondes day wàlle? En 5 secondes day wàllaat. Virus bi gaaw na, virus bi dëgër na bopp, ba pare virus bi day reye. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la.
Fafana, da nga wax lu rëy. Sénégal ñaata oto la armée am? Ñaata oto? Dakar Dem Dikk ñaata fa nekk? Transport bi bu naree xat, état na jël ay charge am, jël oto yooyu yëpp, fexe bu yëpp population bi.
Loolu moom, oustaz, sa bëgg-bëgg rek nga wax. Loolu moom, ah, parce que après li ngay wax ni bu fekkee ni dem na ba am day jouer ci l'impôt yi ak ñi nga xamante ni ñoo di retraité yi, donc dafay mel ni nga gas fii suul fee. Dafay xaw.